Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom Daaru. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Njàmme mooy Rasulullah. Seex Musa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Njàmme borom Daaru. Seex Musa, la ilaha illallah. Lii du neen Seex, Yàlla la, borom Daaru. Seex Musa su doon neen daal du sore. Jàpp ndaw Seex sol ko leer. Seex Musa xol ba fees daal muy bëggee la ilaha illallah. Njàmme borom Daaru. Seex Musa, la ilaha illallah. Adduna bi daal Seex ak la ca biir, billaay jarul jaam dee di la yoo. Dëkku nu fii daal, ñun dañuy root borom jamono. Giñ naa ni ku sa ndaal fees nga ñibbee. La ilaha illallah. Njame borom Daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. شب من لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا شمله. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا شمل. مدى لنا الإسلام والكرماء وبناساته لكل سماء. شب من يخوض في الظاهر والباطن من أتاه لله في كل شمل. خدمته عن العيوب أسبت والاستقامة والسبب وحبت. شب من لبانا كون المصطفى رئيسا لكل من خلف دلوروسا. خل خدمه فوق كل رخبة من شارع خو كل من خبة. محمد مثاله لم يأتي في من مدى وأبدا لا يأتي. شبت أن ربنا لم يرد مثل له فمثله لا يرد. له الشهادة له البراءة يوم الألس ولد سبا. هو النبي والرسول والخليل، وهو الحبيب والإمام ودليل. هو النبي والرسول والخليل، وهو الحبيب والإمام ودليل. شب من براءه بديه من خير جمال، وشانه قدوس عن خير كمال. كون النبي منتهى محمد خير الورى مختار الشمال. كون النبي منتهى محمد خير الورى مختار شمد سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم قبول الدين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله، لا إله إلا الله، إلا الله يا رب. Góor Yàlla, la ilaha, la ilaha illa Allah, illa Allah ya Rab. Góor Yàlla, la ilaha, la ilaha illa Allah, illa Allah ya Rab. Buur Yàlla, la ilaha, nam la ilaha illa Allah, illa Allah ya Rab. Góor Yàlla, aras jaayu na kursiyu, maam seesu Yàlla bee yëngu na. Illa Allah ya Rab. Góor Yàlla, aras jaayu na kursiyu, maam seesu Yàlla bee yëngu na. Illa Allah ya Rab, la ilaha illa Allah. Adi borom.
الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوق إلى الأعداء كل داء. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli haal. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di siyaar te di leen tatagal, waaye di leen siyaaree ci benn baat. Di leen siyaaree ci benn baat biñ bokk, muy laa ilaha illallah. Di leen tatagal bu baax, di bég lool ci jotaay bii ñu fekkee, waaye di siyaar kilifay jotaay gi nga xamante ni lépp lu ne ci jàmbaaram, ci pas-pasam, ci dogoom ci la amee, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbaye. Di teg ziar bi ci loxoom, mu jàllale ko ci mbooleem koo xamante ni teew na ci jotaay bi. Waaye di siyaar baax Baye Kara Dramé bi nga xamante ni moom la ñu àndal si ndigalu Cheikh Babacar, nga xam ne ñoo war noon ànd, waaye itteel bu ko jotaay bu itteel, mu xam ne suñu àndee tardement mun na am, tax mu yebal ñu ñun ñaar ñu jiituwaale ko fi ngir heure bu jekkee ngir ñëw daat ñu fi fekk si. Kon loolee moo waral ñu juutu ko fi ñun, waaye itte bu yaatu, kóllëre bu dëgër la am ci digganteem ak sang bii di def tertu bu am solo bu yaatu bii nga xamante ni xàmmee wuñ ko ak saaba yi nga xamante ni ñoo jugee woon Makka fekk alayhi salaatu wasalaam Madina. Parce que li leen taxoon ba yonent bi demee Madina, ñu fekk ko Madina, lañ tegoon seen loxo, lañ leen xamaloon ba tax ñu amoon yëg-yëg boobee, loolee lañ teg ci seen loxo, loolee lañ leen yëgal ba tax ñu jugee ci barab bu sori, jànkuwanteeg ay coono yu bari ngir ñëw delloo njukkal ci xam-xam biñ leen jox, nga xamante ni ku mucc ci xam-xam boobee la muccee, muy laa ilaha illallah ak la mu àndal. Nga xam ne amul lenn lenn lu jaam mën a jàpp lu gën a kawe laa ilaha illallah. Kon jaam boo àndal mu jël loolee teg ko ci sa loxo, Kon lépp loo ko defal, lépp loo def rek, sant lañ koy tuddee, gërëm lañ koy tuddee, waaye jotagoo ak xam. Parce que dama koy wax ne sax lu ëpp ci yi ñuy def dañ koy tuddee sant Cheikh Moussa wala sant nangam, mais du sax sant Cheikh Moussa, parce que amul lenn lu ñuy def loo xamante ni lañ ciy bénéfice Cheikh Moussa lañ koy delloo, mais ñun lañu koy jox. Kon kenn ku ne jógee bi mu jógee Nouakchott, jógee bu mu jógee ci gox yi nekk biir Mauritanie yëpp ak ci goxi Sénégal yëpp, tey coono bi mu am ci dikk boobee amul ci lenn loo xamante ni duñ ko jéggi di ko jox keneen ku mooy ak moom mi nga xam ne moom moo ko sonn. Kon képp koo xamante duñ jël ñaqam riiwal ko keneen mu ñaq, kon bu ñaqee war na xam ne lépp lu mu jëfal Yàlla duñ ko jël di ko delloo keneen loolu moom mu ko jëfal Yàlla. Amaana coono am na, waaye coono mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Kon nag alhamdulilah bi ñu Yàlla tënkee ci coono bi nga xamante ni moom rek la Yàlla gërëm, parce que buñ sonn ci lu Yàlla gërëm dinañ sonn ci leneen lu Yàlla gërëmul. Kon alhamdulilah biñ daje koo xamante ni defar na suñu yëngu ba heure buñ coonoo suñu coono boobee dañuy delloo ci ngërmande Yàlla. So loolee lépp duñ ko amee ci benn baat bu dul laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa tàllal, muy dox, muy dox, muy dox, muy dox ba fekk leen ci wax jamono boobee ngeen xam ne fa ngeen nekk ci barab yu utee, ngeen téye ko. Ñu xam ci lenn ci yi ngeen ci xam, yi ngeen ci jànkuwanteet ci ay coona, ci ay mettit, waaye tawfeex la, tiraanga la, xewal la. Parce que damay wax ne gis ngeen ñàkk du génn ci jëmm ju sonn, kon ngërmande Yàlla du am ci jëmm ju sonn. Yàlla pour mu gërëm jaam bi foo mu teg ko ci yooni coono ngir mu am ngërëm. Xam-xam nag mën nañ koo am ci nu ne moom, waaye ngërmande Yàlla moom jaayante ak Yàlla moo koy may, moo koy may jaam. Te jotaay wi ñu gis, jotaay bu Cheikh Moussa gërëm la, jotaay bu Cheikh Moussa bëgg la. Du taggaate wala xas keneen, waaye comportement yi Cheikh Moussa jàngale moom la ñu fiy gis. Parce que Cheikh Moussa li mu soxla ci ab taalibeem mooy biñ demee ci moom fekk fa imaan bu mat sëkk, waaye buñ demee ci moom fekk fa islam bu mat sëkk, waaye buñ demee ci moom fekk fa ihsaan bu mat sëkk. Te imaan gi feeñ na, muy ngëm-ngëm mooy tax nit jógee Nouakchott, jógee ci barab yu sori, jànkuwante coono yu bari, feere alalam, feere coonaam ak liggéeyam ngir ñëw ci benn barab ngir laa ilaha illallah. Ku gëmul Yàlla mënu ko. Kon ngëm-ngëm bi feeñ na bu wér a wér. Waaye islam muy luwaa biñ teg ci jaam yi, kenn ku ne war koo matale. Alhamdulilah, ku ñëw ci daara ji fekk ko fi. Lépp loo xamante ni luwaa islam teg na ko ci njàng islam, li ñu tuddee islam muy luwaa yi ñu teg tey, amul ci lenn loo xamante boo ñëwee ci daara ji di nga gis mu nekk ci gannaaw. Waaye nag defar nañ leen ba lépp luñ ciy def du doon Cheikh Modou Mbaye moo leen koy tax a def, wala Cheikh Idrissa moo leen koy tax a def, wala Cheikh Moussa moo leen koy tax a def, waaye Yàlla suñu borom moo leen koy tax a def. Waaye Yàlla leen leen xamal, Yàlla leen leen jàngal ba lépp lu ñuy def ci Yàlla leen koy delloo. Kon ihsaan a ngi noonu. Te ñett yooyee jëmm jum dajee, jëmm joojee lu mu mën a def, lu mu mën a def, Yàlla da koy gërëm, parce que ci la Yàlla di gërëmee jaamam. Kon su ngeen doonee ay nit, ngeen dajeeg jëmm ju leen tàggat ci maqaama yooyee, te maqaama yooyee si la Cheikh Moussa woote woon. Kon alhamdulillah, gàcce ngalaama, gàcce ngalaama, jàmbar ji ngeen àndal ba mu jàllale loolee ci yéen. Damay wax ne nit bu amee sang bu baax, sang bu ñuy ndamoo, bu mu toog rek di ndamoo sangam, waaye na fexe ba image bi nga xamante ne moo nekk ci sangam, ba mbokku taalibe yëpp di bëggee sangam boobee, na fexe ba copier image yooyu toggal ko ci boppam. Xam Yàlla yomb na, waaye dundee li nga xam, foofee la mbir mi nekk. War ñoo xam Yàlla yóbbu suñu bopp ci lu ñu neex def, lu ñu neex wax, lu ñu neex dund. Loolu dund jaayil la sax, dund lu la neex, wax lu la neex. Ku xam Yàlla du doxee noonee, parce que Yàlla dëgg la, moo nekk lépp. Ñu war koo gis lépp, war koo dund ci lépp. Waaye nag lenn lu ne dafa am waxtu, am jamono, am saa. Lenn lu ne dafa am fu mu jógee, am fu mu war a dellu. Lépp loo delloo fu mu dëkkul nag dana la jural coono. Lépp loo delloo fu mu dëkkul dana la jural coono. Parce que buñ ne lu ñu war a jëfandikoo tey, lu ñu war a lekk tey, li bëri na ay melo yoo xam ñu ngi koy xewloo tey. Ñu mën cee tudd, mën nañu wax meew tey, mën nañu wax diwlin, mën nañu wax ceeb. Pourtant yooyu yëpp jëmm doomu aadama moo koy jëfandikoo. Waaye nag lenn lu ne pour nga jëfandikoo mu jëriñ la, da ngay am ci étape boo koy jëfandikoo. Daa am heure bii nga jëfandikoo meew, beneen heure nga jëfandikoo nag. Waaye heure boo jëlee meew boole, jël soow boole, jël ndawal boole, jël lépp rek boole bu nga jëfandikoo, soobee Yàlla dana la jural ay musiba, waaye du la jural njëriñ.
Kon Yàlla pour ñu jëriñoo Yàlla mi ñu xam, pour ñu jëriñoo ko, foo ñu teqale Yàlla moomee leen lu ne ñu xam liñ ci moom ak li ñu ci digal ak li ñu ci tere. Loo gis am na ko, am na loo ci moom, am na loo ci moom. Fexeel xam ne li nga ci moom te yem ci, li ci keneen moom nga bàyyee ko ko. Waaye taalibe Cheikh Moussa laa, xam naa Yàlla, mënatuma def bàkkaar, lu ma neex def, lu ma neex wax, yaa ngi nax sa bopp. Waaye doo taalibe Cheikh Moussa. Taalibe Cheikh Moussa ci njub lay sax, ci jaamu Yàlla lay sax, ci ihsaan lay sax. Foofee la taalibe Cheikh Moussa war. Ku nekk fii mooy taalibe Cheikh Moussa. Ku nekk feneen fu dul fii nag, yaa ko tuddee sa bopp, waaye tuddeewul la ko. Cheikh Moussa def la taalibeem nag moo gën a wóor nga def Cheikh Moussa sëriñ. Cheikh Moussa def la taalibe moo gën a wóor fuuf nga def Cheikh Moussa sëriñ. Kon alhamdulillah ci liñ gis nii, lii de lépp, waxuma la sax Cheikh Moussa, waxuma la sax Serigne Touba, waaye Mouhamed mi nga xamante ni fa la lépp ballee sax, bu ñëwoon ci jotaay bi kenn du soppi noo toogee. Loolu nag ndam la, loolu ndam la. Nekk ci liggéey di liggéey, te ki la sax, ki la jox liggéey bi bu ñëwoon amul lenn loo xamante ni di nga ko soppi ci noo toogee. Kon saxal ci li nga nekk te xam ne mooy dëgg. Waaye balaa ne foo xamante ni waxuma la sax Cheikh Moussa, waaye ki benn waa ji fii rek bu ñëwoon ñu soppi waa doxi, sëriñ baa ngi ñëw de, nañ waaj. Yàlla pere la. Buñ la xamee la Yàlla nga war a pere. Saa su ne nga mën a fekk sa sëriñ fu mu nekk, saa su ne sa sang mën la fekk fa nga nekk. Maa ngi fàttaliku Cheikh Moussa benn suuf moo koy wax ci Nouakchott, nee na Cheikh Modou bokk na ci defaram, bu kilifa di ñëw si ñoom sax du leen woo ne leen nangam a ngi ñëw. Parce que lu tax? Xam na kim defar kim doon. Waaye am na koo xam ne bu kilifa waajee jëm ci barab, dana woote balaa kilifa ga di yegg. Pour lan? Lam fa fekk wóolu ko. Waaye boo wóolee ki nga defar, jaru ko. Doo ko fekk, du ko fekk lu jar a sensé, du fa fekk lu lay métti, parce que ki nga defar baax na. Te ki nga defar fu baaxee nag, kilifa gu ne war nga ko mën a yebal, te doo ko woon ne kilifa gaa ngi ñëw. Te bu ñëwee noo ko bëggee dina ko defee noonu. Kon alhamdulillah bi mbir mi demee nii, amaana nee nañu coono am na, waaye coonoy mbégte la. Coonoy mbégte la, coonoy tiraanga la, coonoy barke la. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla yokk liggéey bi, Yàlla nañu Yàlla saxal ci boppam. Suñu dund Yàlla na ko Yàlla jeexal ci boppam. Yàlla ñu jeexal suñu dund ci Yàlla. Yàlla bu ñu dara, dara, dara tënk lu bokk rek li Yàlla gërëm. Bi jaay innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bég nañu, kontaan nañu, dañ woon nañ tëji jotaay bi rek, sant nañu bu baax, gërëm nañu.
Kon loolu ak ñaax la ci ñun ñëpp. Fi ñu teg suñu tànk, nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a def itte. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye, Yàlla Yàlla barkeel. Kon ñu fas yéene wéyal rek, ñu fas yéene wéyal rek, jox Cheikh Moustapha. Waaw, aywa, jërëjëf.
اللي جيت هنا تجاه الشيخ محمد الأمين مباي، فجاي من موريتان وجيت السنغال وجيت لدكار وجيت ليمبل وجايبني إلا الشيخ محمد الأمين مباي. وأنا نعرف عن كل شيء له حظ من اسمه، وهو محمد الأمين، محمد الأمين اللي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا اللي كان ينقال لي في الشيخ، وقلت إني من 2006 لين جيت، وقلت لي الجماعة اللي معايا في الكوفة، مقاطعة السبخة نواكشوط، جماعة ذي جماعة جيدة وجماعة تحب الشيخ، تحبه حبا جيدا وتنبه عليه تنبيها جيد. وأنا بنفسي منين قالوا لي ومنين جيت هون الحق اللي قالوا لي حقيقة والله قاع زاد على ذاك. فاش واسمحوا لي لعله يعود ما تسمعوا العربية ولا الحسانية، وبعض من الناس يعرفها. شفتوا فاش؟ شفتوا في أخلاقه، وشفتوا في تواضعه، وشفتوا في تواضعه، وشفتوا في إنه يحب الناس، وشفتوا إنه متواضع للناس ومكبر الناس.
وإنه يحب الناس، هذا ما يقد يعود فيه. ما هو الشيخ اللي قال له محمد الأمين مبي، مودو مبي، والحمد لله، الحمد لله اللي تلاقينا معاه وجيناه هون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. بفضل الله تبارك وتعالى وبفضل هذا الشيخ اللي هو محمد الأمين مبي، ألف بين قلوبكم أنتم والجماعة اللي نعرفوها 2006 كانت متشددة وكانت تتعدل ياسر من الأعمال، غير بفضل الله وبفضل هذا الشيخ أصبح اليوم ذا كامل، فتبارك الله، سيان صبحت الناس إخوانا متقابلين، إخوانا متقابلين. وهذا شو وسا؟ وسا أنه ذا اللي ماشي عليه حق، والحق يتم لا حق، والباطل يتم لا باطل. وأنا قط قلت كيف حساني يا غير مولي لا نقد نقولوا هون، قلت المعطى مولانا ما معاه، ما عطى غيره متبصروا، ما عطى مولانا إلى أعطاه ما يقدر حد يخسره، ما عطى مولانا إلى أعطاه ما يقدر حد يخسره. معناها أنه ولله الحمد أعطاه مولانا هذا، وأنا بعد حامد مولانا وشاكر اللي على الجماعة وشاكر اللي جابتني إلا الشيخ الليلة اللي هو أنا معاه وقاعد معاه وشفته وشفت خلقه وشفت حالته وعرفت أنه في سمة الأشياخ وفي سمة الأولياء. به اللي أولياء، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من هم؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. هذا الشيخ تقي ومتواضع ويحب الناس وتلاميذ ويكبر الناس على راسه. وأنا شفته من التواضع اللي يقدم الناس قدامه هو ويعود وراها. وهذا أنا ما قد شفت الأشياخ تبارك الله على كل نوع، ونعرف الأشياخ على كل نوع. ونائب رئيس اتحاد الأئمة على مستوى موريتانيا كامل، تتبع له 9000 إمام على التراب الوطني. والله ما قط شكرت حد يكون على الحق ومعروف، لا على اللي نقول لا شي حد. يا غير الحمد لله مولانا اللي جيت وأنا اللي شاكر لي حقيقة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله اللي جينا وشاكرين وطالبين من الله تبارك وتعالى يمد عرض وطول، يمد عرض وطول ويحشم، ويحشم، ويحشم حساده في كل مكان، حشم حساده في كل مكان، ويظهر عليهم إن شاء الله ظهور إن شاء الله الشمس والقمر بجاه الرسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mu doon koo xam ne liggéeyal na Yàlla ci payam bii, liggéey bu yaatoo yaatu, bu yàgg yàgg sax. Ndax li ñu boole woon ak moom, moom Cheikh Isaaxa mi, Mouhamed Xaalis bu Naxwi bi nekkal Ñaseen yi foofu ci Mauritanie, moo ko tarbiya, jox ko jumaa, mu amee ko di jàngal ay gone. Jamono bi nga xamante ne bi yoon bi yëngu woon na, su waxtu yi nga xamante ne bi sang bi nekkoon na fa, yëngu gi metti woon lool, taroon lool, doyoon waar lool. Maanaam ci kenn mënu ko àtte, kenn mënu ko dalal ku dul diine. Ñu dawoon songi imaam yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal dëkk, ñu di suñu imaamu dëkk. Songoon it mag ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaaroon ci diine, ñëpp daw responsabilité. Maanaam attaque yi bëri, tooñ yi bëri, tuuma yi bëri, te yoon wi nga àndal digal la ni ku nekk ci lii du xuloo te du xeex. Sañoo song kenn, sañoo xuloo kenn, sañoo xeex ak kenn, sañoo wax sax kenn wax ju dëgër. Ñu jóg sol suñu dàll, ñun kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci pays bi, waaxu dem seeti, ndax seet nañu imaam, jotuñu ko, ñu seeti kilifaam moom muy Mouhamed Xaalis Wul Naxwi. Bi ñu demee ci moom, Xaafis moomu mu boole ñu ak moom. Ba nu agsee it, doon jéem a présenté suñu bopp, moom Xaafis moo ñu présenté ñu ne kan. Biñ ne cëpp ci ba nuyonteeg moom, jàmm santeeg moom, fekk jàkk ji dañoo dugal ci néegu biiram, entré wuñ sax si salon bi nga xam ne fa la doon entré nit ñi. Fekk ndeysaan xel moo ndawoon rek ak nekkoon ay ndaw ci pays bi, waaye ki ñu àndaloon dara mosu ko bett. Ba mu fa nekkee ñu daan waxtaan, suñu waxee ba tudda Xaafis, mu ni wallaahi fa wallaahi su xamoon li nekk seen ndaw topp leen. Noonu lañ ko daan waxee si jamono ba nga xam ne moo fa nekkoon. Moo tax ba mu fay jógee it, ba mu fa jógee ba loolu te am, wax dëgg Yàlla moom moomu moo ñu dogale ci kàddoom gi nga xam ne moom la fa bàyyi woon. Biñ ñëwee ne fekk fa moom Xaafis moomu, ñu def délégation waxtaan ak moom. Mu ni lan mooy seen problème? Ñun ke ñun am nañu problème, waaye du ñox suñu bopp, ñun ak ay jaamu Yàlla yoo xam ne xamuñu nu, xamuñu si nekk ci sonal nañu. Ci tënk ci jataay bi, si jataay boobu la ñu Mouhamed Xaafis booleeg moom ni ñu léegi man xëy na heure bu ne ngeen di ma jot dina xaw a jafe, waaye kii man maa leen booleeg moom, su ngeen ko jotee jot ngeen. Mu dellu ñu dalal ci loo xam ni bi ñu egsee mu ne ñu: "Ah, yéen a kan? Waa Moodu?" Ñu ni ko waaw. Ndax xam nga lu tax? Dafa doonoon koo xam ne ci la amee l'islam ci Mauritanie ci la bokk. Te mbir mi mbiru l'islam la woon, comme ni ko sang bi waxee woon, mu ne kalaamee wuñ ma suuf, sa kaw lañ ma kalaamee. Kaw nag, kaw kaw Yàlla. Te buñ lay kalaamee si Yàlla, gaa yi Yàlla yi ñoo koy yëg. Te buñ ko yëgee xam la sa ne duñ def intervention moom, ndax dañoo xam ne ndigalu suñu borom la, liggéey suñu borom la, loolu la àndal. Ndax kenn si ñoom amul droit ak lenn di dogale liggéeyal Yàlla suñu borom boobu noonu. Te xam nañ ne liggéey Yàlla moo ànd ak nattu yooyu. Ñoom ña ko xam nag dañoo nangu loolu ci seetaan la ak jamono ak Yàlla. Su dee am nga si cër bi nga man maqaama bi fi nekk. Loolu nag la Yàlla suñu borom def, mu boole ñu ak moom mii nii. Fa ñu toog, Mouhamed Xaafis nee nañu su ngeen bëggee ñu andi leen police seen koñ, ñun ko soxla woon ko ndax tooñuñu. Lu ngeen bëgg kon su ngeen si taxawee egsi si moom mi, dinañ leen ci taxawal. Moom mi bañ ñu boolee moom ak léegi, suñ ko gisee mu seet si ñu, suñ ko gisul mu seet si ñu. Ñëw bi xanaa dañuy tey la ko Yàlla dogal, waaye laata ñun ñuy def cant di ñëw Mauritanie fii, balaa ñuy commencé cant la ni ku baax yóbbu leen ma sëñ Modou. Tey mooy première fois mu jàkkaarloog moom. Xoolal kooku défendre wul sang bi, Yàlla lay défendre. Moo tax ma ne da ci am cër te di ko liggéey. Loolu nag dafa jàngale ne ki ñu àndal Yàlla la amee. Boo yoree Yàlla, ñi yor Yàlla ñoo lay yëg, te ñi yor Yàlla ñoo lay protéger. Waa kay, ndax Yàlla ku nekk ci mission moo lay booleeg ay malaaka, nekkul ay leneen leneen leneen, ay jaamam yu mat, jaamam yu am pouvoir, yu ñu xam, reconnu, ñooñu la lay booleel, ñu nekk say secte wër la ba kenn du la mën a jot. Kon sant nañu loolu Yàlla bu baax a baax. Mbokk yi, suñu mbokki Sénégal, amuñu gan gu ëpp gan gi ci ñun. Amuñu gan gu ëpp gan gi ci ñun. Lu ñu soxla, musuñu am benn soxla fekk si jotaay lu dul bàyyiwul lépp la mu doon def. Te pourtant daara la yor, yore jàkkam di jàngal ay alxuraan. Waaye fuñ ko masaan fekk, yitte bu mu ko mënoon fekk bàyyi na ko. Ishaq, jazakallahu xayran. Maa ngi lay bismillah daara. On ba dakir daara. Ndax kan raw naa ci jazakallahu xayran, jazakallahu xayran, jazakallahu xayran. Bismillah, mbokk yi, mi ngi noonu. Ñu jox mbokk mi moom mu traduire li nga xam ne moom la doon wax, ndax mbokk yi gën kaa mën a dégg. Ndax nag lu ñu mën mën nax ki nàmp naar gën ñoo mën naar. Kon Cheikh Habib Wul Baaba, bismillah rahmaan rahim, mbir yaa ngi noonu.
Micro bi ci suuf mooy jox bii. Waaw, moo ëpp doole.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen màggal bu baax a baax a baax a baax a baax. Te di jiital si nuyoo bi rek sunu sang Cheikhuna Cheikh Modou Mbaye, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mébétam si jamono Yàlla defal ko lu boo ko njortoon. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def. Di ziyaara sang yu tedd yi teew fii yëpp, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen màggal. Di ziyaara sunu cheikh bii nga xam ne itam li mu doon làkk xëy na des ngeen ko dégg, ñoo koy ziyaara bu baax a baax a baax, di ko màggal. Di wax ni rek ñu fas yéene leeral li nga xam ni moom la doon wax si, moom la doon làkk si naar. Li mu si fi muy tàmbalee daal, mi ngi gërëm cheikh bi, gërëm na ko bu baax a baax a baax. Te mi ngi leen di wax ni bi muy agsi fii, li mu fi séenu woon ak li mu fi fekk, xëy na soro yoo nañu bu baax a baax a baax.
Ndax xëy na am na leneen loo xam ne moom la doon njortu, waaye wuute na ak li mu fi fekk. Ndax fekk na fi koo xam ne wax dëgg Yàlla ku woyof la, ku suufe la, te ku nangu la itam. Te loolu itam sant Yàlla la bu baax a baax a baax a baax. Nee na it gannaaw loolu mi ngi sant itam mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, jóge Nouakchott ba ñëw Njaago ba ñëw agsi fii. Kon mi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax ni itam wax dëgg Yàlla bi fi laata mu fee wàcc ak léegi, wax dëgg Yàlla gis na fi loo xam ni bi mu dundee ba bi mu agsee fii masu ko gis. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga xam ni la mu doon làmbaat ak la mu doon wut gis na sa xëy na lu jéggi njortam. Nee na itam gannaaw loolu mi ngi nuyu Seydina Alioune. Seydina Alioune mi ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax itam xëy na yàgg na di waxtaan ak moom si mbiri Cheikh bi te xamu ko. Te xëy na it nee na li tax mu am fi te ñëw fi dafa am luñ ko wax, te loolu ñu ko wax noonu maanaam xëy na moo ko dolli poussé ba mu agsi. Kon bi mu agsee itam fekk na fi itam wax dëgg Yàlla loo xam ni daa jéggi na njortoon. Kon am na lu mu doon njort, waaye itam alhamdulilahi rabbil alamin bi fi fekkee li ji li nga xam ne maanaam dépassé na li mu njortu woon. Kon loolu itam sant Yàlla la bu baax a baax a baax a baax. Te nee na wax dëgg Yàlla itam gis na maanaam comportement bi, nee na gërëm na ko, sant na ko, ndax rafet na torop. Xëy na itam amaana li seen woon beneen comportement, te wax dëgg Yàlla gis na fi comportement boo xam ni wax dëgg Yàlla doy na ko lool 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 lool. Te nee nag li ko doon li indi fii nag moo di ni li muy dégg moom bu yàgg ba léegi mi koy dégg, mais bëgg na ñëw ba agsi ba nga xam ne dootul nekk maanaam diw nee na wala diw wax na, mais dafa bëgg a jàkkaarloog ndeyu mbille bi. Maanaam am na yoo xam ne xëy na su moom la ko ma laajee direct mu leeral ko. Kon yaakaar naa ne itam comme loolu am na te agsi na, jàpp naa ne lépp lu fi doon dina ko fi am incha Allah bu ko Yàlla dogalee. Waaw, gannaaw loolu nag nee na mi ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di wax ni salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.